Mbay maa la wóolu, wóolu naa lay. Sama waa ji laa wóolu, waaw, wóolu naa la Tafa Mbay. Tafa wuy wi yaa ko moom. Tafa Mbay wuy wi yaa ko moom yaa.
Boy, ça va? Abdou Aziz Amin.
Waaw.
Abdou Aziz Al Amin fii la ah. Ok. Yow fii ngay liggéeyee? Ok, effectivement.
Mhm.
Parce que dafa am benn gel mais waaye man ak moom ñooy bëggante quoi, man ak moom ñooy génn.
Ok.
Damaa dem seen kër laaj ko, seen waa kër ni ma génn na.
Mhm. Mhm.
Aw na koñ bële, ma aw koñ bi ma seen waa kër wax.
Mhm.
Dem ci dugg ci koñ boobu noonu, gisuma ko ci koñ bi, ma laaj waa koñ bi dëkk foofu noonu.
Ok.
Ñu ne ma jël na yoonu tali bi. Ma continuer tali bi, laaj ñi ne ci tali bi.
Ok. Mhm. Mhm.
Ñu ne ma mi ngi Abdou Aziz Al Amin. Ma bëggoon na ñëw di laaj est-ce que c'est vrai warul dëgg, ndax sama gel bi may génnal man bi ma bëgganteel moo ñëw fi te tàgguma.
Ok. Mhm. Mais loolu ban heure la?
Loolu laay laaj. Depuis 5 ans yàggul dara, warul yàgg de.
Fii ñu fi dugg bari nañ de.
Non, mën naa laa décrire ko daal, boo ko gisee dafa xaw a gàtt nii, teint noir la, am na ween nag moom, am na ween, am na taat yi sama taat la, sa yoon nekku ci.
Mhm. Mhm. Waaw. Mhm. Am na taat nii, am ans.
Déglu ma, man dinaa la ko waxal sama bopp.
Ok.
Am na ay taat mais sa yoon nekku ci yow.
Waaw. Waaw.
Sa yoon nekku ci taat yi laa la wax. Li may wax nëbbuma ko, sa yoon nekku ci taat yi.
Mais xanaa da ngay laaj yow koy seet sa gel.
Moom laay seet waaw léegi nag waaw.
Waaw, dama lay wax ni mu mel wala moom la wala du moom.
Waaw noonu la, moo am taat.
Waaw, dafa am taat, am ans nii.
Am na taat mais bàyyi taat yi.
Waaw, dugg na fi.
Ah dugg na fi.
Waaw. Waaw, dugg na fi léegi, non, sànq nii.
Yàgg na. Wol ma ko ne ko mu ñëw léegi, ne ko Tafa mi ngi lay xaar yow.
Non, man moom mënuma la. Non, man moom mënuma xaaral fii mu génn. Bu génnee nga wax ak moom li ngay wax ak.
Yow sa jëmmi bopp laay waxal. Duggal nga wol ma ko. Kan la àndal? Kan la àndal?
Sawaay, xaw ma ko. Sawaay, xaw ma ko.
Xamoo ko ma àndal? Waa léegi xam nga wax ji lan la?
Waaw.
Ñaara mën a am. Yow da ngay dugg wol ma ko, war a man ma dugg dem woowu ji ko.
Mhm.
Tànn ci benn.
Suñu client dina dugg fii ànd ak copain, may dugg di ko woo.
Kan moo ànd ak copain?
Suñu client dina dugg fii ànd ak copain, ma koy woo.
Seen client bi copain la fi àndal.
Toogal nga xaar ko ba mu génn.
Copain ku ma àndal nga ni?
Copain la dugal àndal la àndal.
Mooy maanaam daal kenn ku góor.
Copain.
Ku góor daal.
Xaar ko, bu génnee di nga ko gis.
Sama gel bi laa lay laaj ndax moo ànd ak ku góor dugg fii.
Sawaay, xaaral, góor la àndal, moom la dugal fii, du ma dugg di ko woo.
Ku sol jiin tubéy.
Sama client du dugg ci biir, may dugg ci biir di ko woo.
Yow ak moom ak client yeeg yéen ñëpp tey ngeen nar a am problème bu ngeen mës a am yéen.
Mais xaar ko, xaar ko, bu ñëwee nga woo. Sawaay,
Dama laa faale man yow. Xam laa la wax, xam.
xaar ko.
Physique rek nga mën nekk ñàkk fayda ki nga doon. Wool ma ko mu génn. Fii laay toog sax di ko xaar. Fii laay toog di ko xaar. Mètre du ma ko bouger man. Mètre du ma ko bouger. Bu génnee dinaa ko ñuus, ku ci wax dinaa la ñafaale.
En tout cas moom doo dugg moom, en tout cas moom doo dugg, xaar ko ci biti.
Xaaral lii non lii safut ci sama rival bi.
Xaar ko.
Ii kontaan naa, kontaan naa trop.
Ah, kontaan nga? Ah, loolu laa bëggoon de. Bu fekkee kontaan nga rek baax na.
Léegi ñu dem balaa mu gën a guddi wala?
Ah bon, da ngay dem?
Waaw, nañ dem balaa mu.
Waa léegi yow da nga may jiitu, léegi man ma dem fay. Ok.
Wóolu naa lay.
Lii laa ko nar a jàpp di ko ñaf tey ba mu tëdd fii tàllee ko ñaret. Keneen ku ñàkk fayda def xaftaanam bu furi amu ci biton ñëw di ci dugg ma ñuusaale ko ba tëral ko ci sa effectivement taxawal taxawal nii ma mën a wax taxaw bàyyi samay arme.
Xaaral ba mu ñëw rek, bu ñëwee.
Yow foo jógee? Ci biir nga jóge?
Ci biir daal jóge
Ah, daa am ay matelas ci biir sa bopp bi. Ah, lan nga doon def ci biir? Lan nga doon def ci biir? Ah, soxlawu ma la. Xam nga kan laa soxla? Ki nga nekkaloon ci biir tey laa nar a ñàpp nijaayam ba muy raam fii tey yow.
Kii ci biir de puusul paas te lu ñëw mu affronté bu génnee nga
Tey ay raakool laa ko nar a jàppee tey. Ki na ci biir soxlawu ma la, ki ci biir laa soxla. Taxawal fële. Ki ci biir laa soxla, bu amee fit na génn. Fii laay toog xaar ko mu ñëw. Aw ma lu may tiit, aw ma lu may def. Bu ñëwee danaa ko rey. Fii laay taxaw di ñàpp xool, di ñàpp xoodam ñàpp.
Booy fëgg bi doy na, lan la?
Lan ki ci biir laay xaar.
Ma ne lan la? Fëgg bi doy na. Dootoo fëggaat, fëgg bi doy na. Lan luy sa problème?
Waaye fëgg yi lan moo fëgg yi lan moo sa yoon yow?
Grand, demee leen ne waay.
Lan mooy sa problème booy?
Demee leen ne.
Man ki ci biir laay xaar mu ñëw.
Saa jóge leen fi waa, demee leen ne.
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Booy, li jël leen seen problème fii.
Waaw, waxal rek te bu ma gaañ de. Waa léegi yow loolu nga ma lu tax, lan moo
Jóge
Maa ngi nii booy.
tax nga bëgg maa gaañ yow? Léegi lan moo
Koy seet, koy seet.
wax leen jóge leen nii, demee leen ne, demee leen ne.
ki ci biir laay xaar yow moom man waxuma ak yow.
Booy, booy bi mooy kan sax yow?
Waaw, demee leen ne.
Kii de sama bali bi ma sonaloon la
Kii moom nekkul woon si biir. Ku ne si biir ñëwal,
Booy,
Soxla bii.
ñëwal
Eh, kii la.
booy, maa ngi nii.
boo amee leen boo
Booy, xam nga lan, xam nga bu ma font yow, lan mooy sa problème?
Man li ngay def ni nekk ma si.
Lan mooy sa problème la?
Soo ma tegee nag bu ma la gaañee si yow la.
Lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème? Lan la?
Soo ma tegee su ma la gaañee si yow la.
Mor taxawal benn, taxawal benn pas. Lan la?
Taxaw naa benn place léegi nag.
Xoola, xool ma ci
Lan la?
Lan moo si sa yoon
Yow façon booy yi fan la toppee nii?
waaw may ma jàmm nga nag xaw ma kun
Ki daf maa sonal.
Lan la?
lan la léegi nag yow.
Yow booy, xam nga lan
Soo ma tegee dinaa la gaañ nag.
May ma tuuti rek.
Soo ma tegee lu ma soo may teg ma lay mbot.
Dama lay dëgg yow booy, dama lay dëgg.
Wóor na Yàlla booy teg ma lay mbot. Kitaabu naa ko.
Nga ne lan?
Kitaabu naa ko si soo ma tegee mbot aya.
Mënoo ub sa gémmiñ. Booy, mënoo ub sa gémmiñ nga nekk booy
Waaw waaw, yaa may gaañ ci. Waaw, yaa may gaañ ci aya.
mënoo ub sa gémmiñ.
Oh eh, visite visite, yaa may gaañ rek aya.
Nga leen booy. Nga doo nekk booy booy.
Oh